أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Raditu anil mawla taala allazi rabba fuadi wax naa ni wakrim bi rabba. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, lu julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi tax nu tal ko. Di ñaanal baax a Cheikh Mamadou Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Amadou Bachir, xalifatu am liñ ko ñaanal sunu borom guddal fanam, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko ba li mu yéene liggéeyal maamam mu defee ko nu kawe njortam. Waaye di ñaanal mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp ak képp ku sol sa dàll rek te lislaam tax laa jóg, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Mbokk Kuréel Vision, xam naa namoon naa leen waaye namm ngeen ma, maa ngi leen di nuyu di leen bégg bu baax a baax a baax, waaye di nuyu mbooleem waa internet yi di leen ziar bu baax a baax. Ñu ngi fii ci diiwaanu Jaxaay, ñu seet si kilifa ku màgg, ku tedd, waaye ku sell, kenn ci ñi nga xam ne ci jàmbaar yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan, ñi di ko wax lasraar, ñi di ko wax cheikhu lasraar, waaye yëpp dina ñëw insha allahu rabbi. Moom dina présenté boppam, ñu xam moom mooy kan. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñooy saan suñu télé Kuréel Vision. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Barke Xaadimu Rasuul. أعوذ بالله من ميلي لخير رضا ومن صدودي عما سن أو فرضا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, tey julli ci ngën gi yoneen alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën a dolli aw fanam te may ko wér gu sax dàkk. Di ziyaare mboolem koo xam ne si ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci site bii de Kuréel Vision ak mboolem foo xam ne si ne doomu aadama nekk na fa. Di siyaare nag mboolem koo xam ne si ne moo nekk bitim réew. Waaw, di siyaare mboolem koo xam ne si ne téléspectateurs yi daal, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Di leen ñaan nag émission bi nga xam ne ñoom moom la ñuy door, yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax te xam ne njariñ dana ci génn, dana am importance lool insha allahu taala. Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni moom nga nuyoo. Kan mooy Serigne Cheikhouna ak fan mooy cosaanam? Serigne Cheikhouna, fan nga jàngee alxuraan? Ndax Serigne Cheikhouna wàcc na alxuraan ba noppi doog a toog di woote Serigne?
Waaw, kilifa gi, ñi ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax ci sa laaj bu am solo boobu nga xam ne moom nga laaj. Serigne Cheikhouna, borom seet gis lañu koy wax. Ñu ëpp ci ñu ko xam ñu baree bari, borom seet gis lañu ko xamee. Serigne Cheikhouna jaar na daara. Jaar daara sax moo gën a bokk ci li tax lii nga xam ne moom la ñuy def muy ñaan Yàlla ñu di ko def. Waaw, ginnaaw bi nu jaaree daara tamit, wax dëgg Yàlla, daara ja xaw nanu fa diire lool. Waaw, ba tax na jaar nañ ci daara yu fasantikoo. Di ñaanal Serigne Cheikhouna Bousso radiyallahu taala anhu, moom Yàlla na suñu borom dolli yërmandeem te dolli ay leeram. Jaar nañ ci ay loxoom. Ci ñiñ jaar ñëpp, buñ ko bëggoon a wax fii, fi la émission bi jeexee ba muy tuut. Serigne Ndiaga Diagne ca Njaañ, ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lool, di siyaare bokki Njaañ yëpp, foofu lañ jaar. Wàcc nañ alxuraan, jàng nañ ko ba mokkal ko, Yàlla dogal na loolu. Teyit wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi ñu nekkee ci biir daara ji tamit, doon nañ gëstu ay secret alxuraan. Bi ñu fi jugee tamit, Yàlla dogal na ne façon dëkk bu ne taxaw nañ fa ci biir Sénégal gi, léeg-léeg ñu génn ko ñëwaat. Waaw, loolu yi yaakaar naa ne moom nga laaj, ñu jàll ci beneen laaj insha allahu taala.
Jàngal alxuraan ba wàcc ko, waaye jàngal alxuraan ak mokkal ko, ndax xam na benn la, ndax mokkal nga ko?
Bokkunu. Alxuraan mokkal naa ko, taree ko comme ni ko nit ñi di taree.
Bindal nga?
Loolu la Yàlla dogal. Jotuma bind kaamil waaye beqi naa. Loolu yi la Yàlla dogal. Waaw, lu baree bare ci li ñuy def alxuraan, Yàlla dogal na ne mi ngi ci man. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant mbooleem sëriñu daara boo xam ne si ne nag séq na kook ñun. Jërëjëf.
Sëriñ Cheikhouna, seet gis, da ngaa nduroo Cheikh Bara Ndiaye tur sax, Cheikh Bara Ndiaye def gis. Seet gis bi xanaa foofu nga ko piraté?
Déedéet, seet gis nag piraté wu ma ko ci Cheikh Bara Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lool. Di ko ñaanal saa borom sàmm ko. Seet gis, mbokk yi daanaka ñoom ñoo dem ba tuddee ma ko, ndax Yàlla dafa dogal seet sun borom dama cee may. Daanaka sax fii may waxee ak yow, bareetul ñoo xam ne si ne danañu ñëw ñu leen di seetal comme seet yu metti yi. Waaw, Yàlla may nañu ci lool ci bépp fànn nag, fànn gu baree baree bari suñu borom dimbale nañu ci seet. Nga xam ne ñaar yi ñi jëflante ak ñun dëgg-dëgg nekkul ne dañuy ñëw ñu daal di jëflante ak ñoom ca kam nam leen soobee, déedéet. Képp koo xam da ngay jëflante ak ñun, boo dikkee dañu lay seet ba xam fi ñu la war a jaar, daal di lay jaar foofa. Loolu la Yàlla dogal. Li ma la bëgg a wax ci loolu nga ma laaj léegi mooy ñaari mbir dafa am te nit ñi dañu koy jaawale, muy listixaar ak seet. Bokkunu, nit ñi dañu koy jaawale nag ci lu baree bari. Seet mooy ngay seet say mbiri àddina, seet xam fi ngay teg sa tànk, xam li nga xam ne moo jëm si ci yow nga bëgg koo défendre, xam say sarax, xam ni ngay toogee. Kooku mooy seet à vie. Bu fekkee nag listixaar la, da ngay bëgg a dugg ci mbir, bëgg a jaxasoog nit, jàpp aw yoon, jënd aw fas, jënd oto, sanc kër yu mel noonu, ngay seet ba xam gën na ci yow wala gënul ci yow, wala ngay bëgg a liggéey ak nit di xool ba xam liggéey bi kan moo ci ëpp avantage ci yéen ñaar. Kooku mooy listixaar. Waaw, Yàlla dogal na nag ñun yëpp la ñuy def. Ñun nag sunu seet amul ay fanaanoo ma dem te ñëw, da nga ñuy woo jox ñu sa tur ak sa sant, ñu defal la ko ci léegi insha allahu taala. Loolu la Yàlla dogal ci ñun. Listixaaran tamit naka noonu, boo ñu woowee même pas 5 minutes, boo ñu woowee, boo ñu woowaatee dañ la jox seen résultat mu leer nañu. Mbokk yi ñuy jëflanteel ñëpp xam nañ loolu mu leer nañ incha allah. Jërëjëf. Waa li may seetee nag xam naa bu doon ñeneen ñi tudd ko dana xaw a diis ci ñoom. Waaw, moom siiw na moom daanaka ñi koy jokkalante ñi may booleel sax ñoom dañ koy xam, ndax ñaar ñi dañ koy dugal ba noppi door maa woo. 5000 francs la ñuy seetee, loolu la Yàlla dogal. Bu ñu la seetalee ba noppi nag.
Kon seet yokku na de, seet daan nekk 200 100 francs, tey mu nekk 5000.
Waa xam nga bokkunu, man dama lay wax sa vie ba nga juddoo ba keroog suñ borom di jël sa ruux, maanaam li ñëwagul ak li nga tollool ak li nga xam ne moom nga passé. Man sama seet noonu lay demee. Kenn ku nekk nag yaa xam na ngay liggéeyee, ndax man lii doonul loo xam ne si ne damaa toog toog ñu jox
mboolem ñi nga mës a seetal ñëpp di leen wax loo xam ne ñëwagul, ñëpp ñu ngi ci teg seen bët.
Waa yaakaar naa bu fekkoon na am ngeen éléments yi sax da ngeen ko mën a dugal, ndax Yàlla dogal na ne danaa seetal nit toog 2 jours mu ne ma lii yaa ma ko waxoon gis naa ko. Loolu bari na ay témoins yoo xam ne si ne sama plateforme yi nga xam ne ci laay faral di jàllale ay vidéo dañu koy dugal, dañuy dugal témoins yooyu. Loolu bari na loo xam ne si ne dafay am ci lu bari. Jërëjëf.
Laaj bi kat moo ma xaw a kii ñu dem ah. Jërëjëf. Gannaaw bi ñu génnee lu jëm ci wàllu seet, yéen a ngi yee ko déggandoo Serigne Cheikhouna borom seet gis, tubaarkàlla macha allah ci seet boobu noonu ngeen déggee waxe ko mboolem internet yi nga xam ne yéen a seetaan suñu télé Kuréel Vision. Serigne Cheikhouna, li nga xam ne moom moo lëmbe jamono muy wàllu rab, lan muy indi rab dugg ci nit rab?
Jërëjëf. Rab dafa yéeme.
Mais waxal jërëjëf Serigne Abdou, maa ngi lay wax Serigne Cheikhouna.
Jërëjëf sëñ Abdou.
Kay.
Jërëjëf sëñ Abdou Salaam xasaayit.
Alhamdulilah.
Jàmbaari sëñ Abdou Salaam yi.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Mbirum rab dafa xaw a sensible. Léeg-léeg ma dégg nit naan damaa amee junne. Waaye.
Non, bul jaawale de, question bi rab la.
Waa d'accord.
Nañu yemagum ci rab ba ma ñëw ci affaire junne.
Danga may rab Yàlla dogal na ne bari na lum ci saafara. Bari na ñoo xam ne sii ne boo gisee digg njolloor ñu koy aaye xale mu di ko dox ci mbedd mi, heure yooyu la rab yi di dallu. Te ñaari man nañuy dallu, xale yi di def seen buru yooyu di leen yàqal, ñu daal di leen dugg. Benn loolu bokk na ci fi rab di jaar pour dugg nit. Lekk ay yax ba noppi bàyyi ko ci biti, loolu bokk na ci fi rab, ndax rab dafa yax lay dundee. Moo tax bari waa na ñoo kër yu kër kilifa yu baree bari bu ñu lekkee ba noppi yax yi duñu ko bàyyi ci biti.
Ñu koy def?
Dañu koy fat wala ñu gas ko suul, waaye biir kër gi ci biti bu ñu ko fi bàyyee rab yi mën nañu taxawal foofu. Ñi nga xam ne dañuy jug guddi rab mën naa jaare foofu dugg leen. Beneen bi ci def suñu mbokk jigéen yi nga xam ne dañuy faral di génne seeni xawra lu baree bari, rab dana jaare ci ñoom.
Taxawal.
Waaw. Rab danay jaare ci ñoom lu baree bari di dugg.
Caméra bi.
Ndax seen bopp duñ ko suturaal, seen xawra yu baree bari day génn. Ndax en général ñu baree bari ci ñi may indil day bokk ci ñi nga xam ne li ñuy sàllalu seen cër dafa bari lool. Waaw, waaye nag Yàlla
Ñi nga xam ne dañuy sol ay yére seen jumbax yi di génn nag xeet yooyu.
Waaw Kay, ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom la rab di gën a dugg. Kon ñi ngi leen di wax ngeen gën di defar seeni cër. Mboolem jigéen ñi nga xam ne ndax jigéen lépp maawra la moo tax. Te rab bu la gisee, Rab bu la gisee, maanaam ni la nit di bëggee noonu la lay bëggee, te bu la bëggee bu ne, boo muytul mën na laa sonal.
Ndax da koy faj?
Waaw, rab nag danañ am luñ ci faj, mais duñ faj lépp parce que rab dafa sensible. Am na benn sayxul asrar bu ma doon gëstoo benn xam-xam. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ma nga ca boori Kokki.
Amiin.
Cheikh Momar Fall lañ koy wax.
Cheikh Momar Fall.
Waaw, benn secret xam-xamu rab laa doon gëstu ci moom. Ñi ko xam ñëpp rab, ñi ko xam ñëpp dañ cee def ndànk. Ñun néew ngay gis ñoo xam ne si dañ koo ñeme. Dafa am ku mu fajal rab ba noppi, Yàlla dogal yam ca war a génne génnewu ko, wala boog kooka la mu war a weexal ci rab gi ci kayfiya bi weexalu ko. Dafa taal otoom di dem, te oto bi avant muy départ lépp xool na ko ba mu normal. Dafa dem ba ci digg tali bi, oto bi jekki-jekki tàkk, xamut li ko taal lan la. Muy mbir mu yéeme. Moo xam mboolem koo xam ne si ne da nga ne da ngay liggéey ci rab, war nga di sécurité sa bopp bu baax a baax bala nga caa jëm. Waaw, ñun nag rab danañu am luñ ci liggéey, mais am na fa xam bu ñu fa tollee dañu lay bàyyi nga dem. Waaw, loolu la Yàlla dogal, ndax ñun ay ndaw lan te dañoo jël yëfi mag ngar daajoo ko. Waaw, maanaam jël yëfi mag di ko liggéey. Kon li nga xam ne moom la ñuy liggéey, bëgguñu mbir di ñëw dina ko yàqal. Waaw, jërëjëf sëñ Abdou.
Da ngaa amoon mbokk muy ñaan wala yu yàgg su ji xam-xam rek ñaan?
Waaw, am naa mbokk muy ñaan, sama maam Sëriñ Bàcc Njaay ca ñibi. Waaye sukkandikuwuma foofu pour ñaan de. Na leer, ndax damay faral di dégg ñu naan ñaan lii dama koo dond ak yooyu. Man donduma xam-xam. Xam-xam dama koo jàng mu leer. Dama cee jël sama temps jàng ko. Donduma ay xam-xam, xawma maam ju may donde xam-xam ku dul sëñ Bàcc Njaay moom, te sëñ Bàcc Njaay moom doonul sama maam direct. Waaw, xam-xam Yàlla dogal na ne damaa dugg fi ma war a dugg. Kër, jaay kër, jaay terrain ngir am ab kayfiya, dox ay kilomètres ngir am kayfiya. Loolu Yàlla dafa dogal dama koo def. Moo tax ñi may jëflanteel ñu baree bari, Yàlla dogal na ne lépp luñ jëflante rek dañ ci teg seen bët. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Jamono ji sëriñ si dañoo bari, da ngay jékki-jékki rek dégg ñuy woote. Comme lu mel ni nii nga def nii rek, ñu ñëw seet si la, yor suñu télévision internet, ñëw seet si la, waxtaan ak yow, nga ji di waxtaan ak yow lu jëm ci wàllu asraar. Bari na ñoo xam ne dañuy woote, nekk ci télévision yi di wax, nekk ci TikTok yeeg yi demee noonu, te bind sax mënuñu ko. Dañuy ut bindkat di ko fay mu leen di bindal, ñu jël di jox client yi. Loolu ñu am na ñoom ñu ngi koy tuddee sax wàllu courtier.
Jërëjëf sëñ Abdou Salaam, sa laaj bi am na importance lool te ñëw na fi mu war a ñëwee te jamono laaj na ko. Ndax wax dëgg Yàlla dafa metti lool nag, ki nga xam ne dafa ñaqu ñaqam, xamoo fu mu ko jëlee, sonn ci lool, am ci yow yaakaar rek, am ci yow confiance, ñëw jox la ko. Kooku war nga koo defal lu leer nàññi. Dëgg la, dañuy ñaan Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne addu'a silaaxul mu'minin, ñaan mooy ngànnaayal bépp jullit. Waaye ki nga xam ne dafa jekki-jekki gis yëf yi ni muy doxee rek mu xaw ko neex, mu daal di ubbi ab appartement am di def loolu nga wax, xawma courtier la xawma. Bari na ci ñoo xam ne dañ koy def ci jamono ji. Sunu liggéey bi nag dafa doon liggéey boo xam ne si ne ñi ci mën a potoxlu di yàq dafa bari trop. Waaw, ndax léeg-léeg nit dana ñëw ci man, kalaame maag ñu baree baree bari ci ñoo xam ne si ne ñuñ xam la. Waaye nit bu fekkee dangaa jëflanteeg moom, Yàlla dogal la ngeen jëflante gisu ko, mu lay woowaat, jël ko téléphone. Ndax bokk na ci li gën a naqari nga dugal fenn sa xaalis ba noppi di woo kooku mënoo koo jot.
Dootoo ko jotati.
Dem fam nekkoon mënoo koo gis.
Loolu moo bari lool.
Loolu lu metti la.
Moo bari lool.
Te loolu danaa ci def ay vidéo gën koo dénoncer insha Allahu taala. Ñenn ci ñi koy def, ñenn ci ñi koy def am na ñu ma ci xam. Bu ñu bàyyiwut li ñuy def nag danaa dal ci seen kaw. May wax sëriñ si tamit ngir Yàlla nanu sonn ci ñaan yi. Nanuy sonn ci di ñaanal nit ñi. Ndax wax dëgg Yàlla, wax naa ko léegi, nit ki bu fekkee dafa dem liggéeyub xaalisam ñëw jox la ko, loolu tax mu jox la ko war nga koo xam bu baax a baax. Bu laajee nga jël kurus, bu laajee nga jël kurus fanaanoo ko, na nga jël kurus fanaanoo ko. Bu laajee nga saraxel ko, nga saraxel ko. Ci ki xam laay waxal de, waxuma ki xamut. Bu laajee nga jàngal ko alxuraan, nga jàngal ko alxuraan. Ndax wax dëgg Yàlla buntu yiñ mën a fajee aajoy jaam ñi bari na. Ndax suñ borom lépp loo xam ne si ne rek wàccee na ko muy loo xam ne si ne jàngoro la ci aajoy nit ki, wàccee na nuñ ko mën a fajee. Dee leen sonn ci di ñaanal ñi, ay waaye dee leen sonn ci di ñaanal nit ñi. Dee leen sonn ci di ñaanal nit ñi. Wax dëgg Yàlla ñi fi ñëw di ko jàmmat bari na lool, te ñenn ñi nag xam naa leen.
Bu ñu bàyyiwut li ñuy def, danaa jël sama kurus raq seen digg. Waaw, bu ñu bàyyiwut li ñuy def, danaa jël sama kurus rëq seen digg ca nam gën a gaawee. Bari na ci ñoo xam ne si ne boo leen gisee da nga leen di nawloo, waaye nag bu fekkee da ngaa jëflante ak ñoom da nga leen di xeeb. Bu laajee jug guddi, jugal guddi. Sëñ Abdou Salaam, am na ku ñëw barki démb. Xam naa dafa gis sama benn vidéo, ndeysaan, nee na ma attiré ko lool, mu woo ma di ma wax ne benn entrepreneur la woon, waaye Yàlla daa dogal daal mu gis sama benn secret mu neex ko lool, mu ne da koy jëfandikoo. Waaye bi ma ko ne mu fekk ma Touba, mu taal oto fekk ma Touba, ñu waxtaan ci biir wax ji, wax na ma ne sëriñ su bari lekk nañ xaalisam te ñi ko def teguñu ko fenn lañ ko tegul. Yàlla dogal ma jëflante moom, li ma jëflante moom première guddi gi ma jëflante moom, du ma la nëbbu li ma jëflante ak moom. Bi ma seetee ay mbiram xam fi may jaar ak moom, damaa tëdd ba guddi ma jug jàngal koy Yaasin 3 heures du matin, 4 heures du matin. Yàlla dafa bari sutura, ndax Yàlla moo ëpp yërmande ku mu bind. Ki tëdd ba guddi jaay ay nelawam, jàpp ba sell, julli ñaar rakka, jàng la nga war a jàng ak na nga ko war a jàngee, ñaan suñu borom, fan la ko suñu borom di delloo? Man loolu xaw ma ko. Bi ma seet ay mbiram gis ne kii jug guddi jàngal ko li nga koy jàngal moo tax nga di ko def. Ba ma ko defee ba ma xëy suba la ma woo nett li ma gént gu yéeme. Ba ñu jógee ci gént googa ñu dolliwaat ko, rëkkaat ko ci geneen guddi ga la ma woo ne ma mbir yëpp décanté wu na. Am na ko ko doon jaayloo ay terrain, terrain yooyu jar na ngoon lañ ko war a jël si, war a fay ca war war cee fa far war cee fay 25 millions. Kon loolu alhamdulilah, nañ leen di sonn ci di ñaanal nit ñi muy nangu. Metti na lool ki la joxub xaalisam, lim la jox gisu ci dara ba nopp mu daal di xaddi.
Da ngaa bind kat.
Waaw.
Da ngaa bind kat.
Da nga Déedéet, wax dëgg Yàlla nag mbind moom ñaari bu fekkee dafa ma nor a xañ yenn jot yi laa koy joxe, muy yu bari yi comme ay 12 000 basmala wala mu doon ay 111 111 nangam yu mbind yu bari yi rek moom laay joxe.
am bindkat.
Waaye bu fekkee yii nga xam ne maanaam bariwul, yooyu maa koy bindal sama bopp moom. Waaw, ndax bari na samay vidéo yoo xam ne si yaakaar naa ne gars yi ñi ngi gis ma koy bind mu leer naññi. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Mbokk téléspectateurs yi, dañuy dem ñu xool Serigne Cheikhouna borom seet gis, ndax léegi bind yombatut, mbind mu tooy léegi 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 yëkkati ko jox ko nit ay aajum faju yombatul. Ñu dem ñu xool ko mu bindal ñu am mbind lu yam rek, bu noppee incha Allah rabbi ñu tàbbi si waat. Bismillah. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi waa Kuréel Vision, ñu ngi leen di bëggee waat di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci seen teewlu ak ànd bi ngeen ànd ak ñun ci sunu émission bi nga xam ne moom la ñu dalal Serigne Cheikhouna borom seet gis. Macha Allah, comme ni ñu leen ko waxee woon, gis ngeen yéen a ko gis ndool seen bopp, moo tiim bindukaay bi bind mbind mu am solo, te loolu léegi moom moo jafe. Gars yi léegi dañu wut ay bindukat, parce que nag ñoo xam ne ay courtier lañ, duñu ay sëriñ, mënuñoo ñaan. Dóorkat yi léegi ñoom ñoo bëri ci dëkk bi, moo tax faaw léeg-léeg ñu leen di leeral di bàyyi gars yi ñuy bind. Sëñ Cheikhouna, am nga ay jinne?
Déedéet sëñ Abdou, aw may jinne. Jinne moom wax dëgg Yàlla dinaa dégg léeg-léeg nit ñi di ko wax naan am naay jinne, waaye ñi amee jinne, ñiy wax naan am nañuy jinne, ñu ci baree bari waxuñu dëgg. Milieu showbiz bii ñu baree bari ñi ci nekk xamante nan bari waa nag. Léeg-léeg dinaa seetaan ba yàgg, dinaa seetaan benn vidéo ni gis nit naan dama ami jinne, waxul dëgg. Ñu néew a ci ami jinne. Te gis nga ami jinne, fexe ba ñaan ba saa boo ñaanee suñu borom mu nangu la la nga ñaan moo ko ëpp solo. Jinne dañ ko bind bind la.
Di nga ñaanal ku nekk Europe.
Bari na, bari na.
Am nga fay client.
Maa ngi profité sax di ziare bu baax a baax waa Espagne yi ak waa États-Unis yi ak waa Italie yi, même waa Maroc. Maa ngi leen di profité di leen ziare bu baax a baax. Waaw, di leen ziare bu baax. Xam naa du ma jiitu sëñ Abdou, ndax xam naa dina ci ñëw mbirum kayit yeegi mel ni man ñi ciy dóor ak ñi yooyu noonu, du ma ci xam naa dana ci ñëw ci kanam incha Allah.
Foofu laa jëm directement sax ci ñu lu mu ci wàllu këyit, ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki këyit tëleen, ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew bëgg am këyit ngir ñibbi seen njaboot pare këyit tëleen, ndax loolu yaa ngi ciy liggéey.
Ki dugg fu ne mu të lool, mel na ay mbiram dafa dagg ci wàllu kayit, ci kooku laa gën a aay man. Ki nga xam ne dugg na fu ne.
Dem na ci gaa yi ñu ñaan.
Dem na fu ne, dem na fu ne.
Ñun la yaay dernière.
Man ci kooku laa gën a aay. Bu la neexee demal ci 99 nit, ma téeméeral ko booy dikk muy leer.
Am naa ci ay résultats ba tàyyi. Bu yàggul dong am na koo xam ne si ne woo na ma daan ne ma jot na ci ay kayitam te la ma ko defal la. Ci lu leer naññ, loolu na leer. Bari waa na ñoo xam ne si ne ñu ngi Europe, gars yi di leen nax fii di lekk seen xaalis naan leen dugg defal nii de, du dëgg. Sa mbir boo koy jox da nga koy jox koo xam ne si ne ku wóor la. Li ma leen di ñaan tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a may suivre, bu ngeen di ñaanloo, ñaanloo leen ku ngeen xam. Ndax dafa bari ñu nekk ci dëkk bi ñoo xam ne si ne dañ naan mën nañ te mënuñu.
Sëriñu TikTok yi.
Sëriñu TikTok ak sëriñu, mais sëriñu TikTok yi nag def ci ndànk, sëñ Abdou, ndax sëriñu TikTok yi dafa bari ñu may dégg ñu naan sëriñu TikTok yi xamuñu dara. Non, am na ñu xam dara.
C'est parce que yow da ngaa nekk ci TikTok bi.
Non, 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 naa ci génne sama bopp sax bokk ci ñi xamul dara, mais am na ñoo xam ne si ne ñu xam lu leer naññ lañ.
Te ñu ngi ci TikTok bi.
Ñu ngi ci TikTok bi. Man gis naa ci ñoo xam ne si ne ñu xam asraar bu wér a wér a wér lañ.
Est-ce que léegi sëriñ si am nañ lu wér? Parce que léegi tant que demoo TikTok, demoo Instagram, demoo Facebook, demoo site internet, demoo YouTube rek, pour yow kenn du la xam. Te sëriñ bu njëkk daan dem ci benn dëkkuwaay, nekk fa tëju ci benn néeg, di def ay ñaan, def ay ñaanam, nit ñi di ko fekk si te du dem télévision. Wala loolu dafa amatul?
Waa, loolu mi ngi am ba léegi.
Dafa mel ni gars yi léegi batu neen lañ yor de, yoruñu baatin.
Non, loolu mi ngi am ba léegi, ndax boo duggee Saalum gii, kaay ma wax la leen, ku la gën a ñeme Saalum, sëriñ bu la gën a ñeme Saalum, sëriñ booba booy ñaanlu bu la neexee ñaanloo ko.
Da ngaa dem Saalum xanaa?
Dem naa Saalum ay yoon ba ma fa gëj a yàggul.
Yow da ngay tagg sa bopp.
Non, du loolu, du loolu, ndax.
Gis nga Sëñ Cheikhouna.
Sëñ Abdou. Sëñ Abdou.
Waaw, bismillah.
Baal ma ma développé tuuti ci sëriñ si ci TikTok bi, ñi laan leen xamu leen dara. Am na ñu ci xamul dara.
Ayca.
Ñi ci xamul dara nag ñoo ëpp. Wax dëgg Yàlla.
Ayca, bismillah.
Waaye nag wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne si ne ñu xam lu leer naññ lan.
Léegi lu jëm ci wàllu bayre, wàllu ubbikook, wàllu karange ak yeneen yu demee yu mel ni moom, loolu yow gannaaw bi nga ciy defar lu jëm ci wàllu jaaro, am na beneen façon?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou. Waaw, mbirum bayre ak ubbeeku, wax naa la ci ginnaaw léegi ne la ak kaaraange, nee naa la nit bu ñëwee ne ma defal ma nangam, damay seet ay mbiram. Loolu nag seet googu dama ko wax, man maay xam fi ma ko war a jaar. Mbaa yëg nga ne ñaari nit danañ ñëw bokk benn bëgg-bëgg, nga saafara ko te bu doo ñu wuute lool ci noo ko saafara. Day am ba tàyyi. Ñaari nit dana ñëw, ñoom ñaar ñëpp daan ne ma ubbeeku leen bëgg. Ku ci nekk ma defaral la ba say mbir di dox loola ak loola, te du ma bokk fu ngeen jaar. Dama lay defaral lii, defaral ko lee. Xam nga loolu lu koy waral?
Lu koy waral?
Damay seet ay mbiram ba xam fi ma koy jaar, daal ko fay jaar. Bu fekkee sarax la yu mu war a génnee, dama koy wax mu génnee sarax ya, ma def la may def. Am na ñoo xam ne si ne da ngay jaar ak ñoom ci biir Alxuraan, am na sekkar yooyu tëgg yoo xam ne si ne am na noo koy defee ñu defee ko ko. Dégg nga? Bu fekkee bayra la bëgg, am na noo xam ne moom ngay jaar ak moom foofa, mu di gis, muy gis loola ak loola. Yàlla dafa dogal nag nit ñu baree bari bopp da leen di mett, ñu ñëw di jàmbat tànk. Ndax léeg-léeg nit ñëw daan ne la.
Kooku du neex a saafara de.
Du neex a saafara, ndax yow bu fekkee ñëwut ci sëriñ boo xam ne si ne bu mën a seet la, nu mu koy saafara?
Du xam fu mu koy jaar.
Du xam fu mu koy jaar, faaw nga seet ko. Man bari na ñoo xam dañuy ñëw daan ne ma bayra laa bëgg, ma seet seeni mbir gis ne bu ma leen di defal bayra ñuy faatu, ndax amuñu kaaraange gu ko téye.
Te booy am bayre da ngaa war am kaaraange.
Bu wér. Am na bayre boo xam ne juróom-ñaari suuf yi dëkk laa koy tëggee, ci Yaasin laa koy def. Boo duggee ci sama épisode kii Yaasin yi TikTok da nga ko gis. Bayre boobu ku ma ko defal boo amut kaaraange dëgg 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 dëgg, doo ko fekke de.
Du ko fekkee.
Du ko fekke, du ko fekkee. Kaaraange gis nga dafa war a am ci nit. Bala ngaa liggéeylu dara na nga wut kaaraange. Te gis nga kaaraange gu ëpp gi mën naa tëj doomu aadama. Looloo tax Cheikhul Asrar boo gisee ñu koy wax. Looloo tax ndax day xam yi nga xam ne moo lay gaañ ak yi nga xam ne moom moo lay dimbale. Mën ngaa ñëw ci diw ne ko defal ma, sëñ Abdou Seck, mën ngaa ñëw ci moom ne ko defal ma kaaraange. Mu jël xoola. Mu jël adduna ak li ci biir ci ay kaaraange, lu mu xam ci kaaraange jàmbal la ko. Nga dem sangoo ko, sa adduna sépp tëju nag. Da ngay mucc de, kenn du man ceew dara. Waaye xéewal comme nii xaalis ni muy yombee gars yi, déedéet, loolu moom da nga koy jéggulu moom. Xaalis moom da nga koy jéggulu. Moo tax kaaraange dafa war a yem, bayre dafa war a yem, ubbeeku dafa war a yem. Tayit nanu koy yeesal. Sëñ Abdou, est-ce que xam nga bari na ñoo xam ne si ne ay jàngkat lañ wala ay musiciens, doo gis ñu jekki-jekki nit daal di xew loolu ba ëdd dépp dépp di ko lëmbe.
Mu jékki-jékki fay.
Mu jekki-jekki doo ko déggati fenn. Man nga cee tudd ay tur yu bare bari fii nga toog de.
Fii ma toog xam naa ci.
Xam nga lu koy waral? Dañ ko dul yeesal. Bayra da nga koo war di yeesal.
Mooy mbubb mu nga sol rek ba mu tilim rek nga.
Jeex na, da nga ko war a fóot nga dem soliwaat ko. Waaye sëñ bi nga sangoo bayre boo xam ne fii ne ëdduna bépp nga lay tudd nga nga toog noonu defatoo dara. Ñaan nan ko fonk. Gis nga kaaraange doomu aadama bu ne war nga koo am. Xanaa déggu yi xew jamono ji, mën ngaa liiru téléphone soo ba ngoon te gisoo ko dee dee goo xam ne fii ne ah.
Da ngay liggéey tuub.
Bari ki démb maa yëg ci oto bi di daw ba yàgg, nit di dawalu welo jekki-jekki ne kën nañ ci sama kanam, xamoo lu ko faat, ñu woy sapeur. Loolu Casamance ji la xewee bari ki démb, yàggul dara.
Yow da ngay dem Casamance.
Waaw, lu bari, waaye nag seeni xam-xam yu ci bare bari sama xam-xam lañ gën a nawloo. Am naa yeneen.
Dañ lay soxla foofu yow.
Waaw, dañ may soxla foofu Casamance, dañ may soxla foofu lu baree bari. Mais gis nga sëñ Abdou, nit ñi nañuy wut kaaraange. Jamono ji dafa doy waar lool. Te jamono ji lii ma gis nii ci wàllu politicien yeeg ñi mel ne ñoom, nanu def attention nit ñi nga xam ne seen bopp dafa wayaf. Ñu baree bare ñi ngay gis ñuy dee ci dee goo xam ne gis nga comme ya yonente bi dana addu'a silahul mu'minin. Ah, wax dëgg Yàlla nañ leen di ñaanlu. Ndax kaaraange boo ko amul di dox yaa ngi ci risque.
Ñaan mooy gàllaaj jullit.
Yaa ngi ci risque. Ñi ngi ciy defar nag yu yéeme yoo xam ne si ne ku Yàlla bind muy noyu doom ci yow du man ci yow dara. Am na ci yoo xam ne nag par étape la. Am na ci yoo xam ne si ne ku la laal dootu ko nettaleeti. Am na kaaraange yoo xam ne si ne ku la laal dootu ko nettaleeti. Ba tey tamit ubbeeku ndaka noonu na ci gaa yi di bàyyi xel bu baax. Boo defee kaaraange ba mu yem, wutal ubbeeku, ndax bari na ñoo xam ne si ne bu ma leen seetalee damay gis ne fi ñu toll war nañ ko passé bu yàgg, te ay gàllankoor dong leen di téye. Même bayre naka noonu.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xam naa tàggatoo bi nag.
Tàggatoo bu dul tàggoo la ñuy tàggu la ñuy def, ndax dañuy ñëwaat.
Waaw.
Ndax xam naa li ñu war a waxtaan ci wàllu xam-xam xajul ci benn émission.
Waaw.
Dañu koy def première partie, def ko yeneen partie rek ba koroog. Xam na xam-xam du luy jeex, ndax saa su ne yaa ngi xam lu bees.
Waaw.
Bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi.
Jërëjëf sëñ Abdou, di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Waa Kuréel Vision. Yaakaar naa ne xam-xam génn na. Mboolem koo xam ne fii ne seetaan nga émission bi rek, nga ñaanal ñu te ñaanal waa Kuréel Vision, suñ borom dimbale leen ñu gën a am ay télé ci fu ne ci gox yi.
Amiin.
Di ñaanal bu baax a baax mboolem koo xam ne si ne mi ngi nuy seetaan, suñ borom yokk la dëgëral. Di sant bu baax a baax sëñ Abdou Seck mi nga xam ne moom mooy borom daaray alxuraan ji nekk jaxaay. Nga xam ne maanaam moom internat bu extraordinaire moom la yor. Xale yi ni ñuy jànge, macha allahu taala. Moom daal yàlla na ko Yàlla defal tawfiix.
Moom sax dinaa ko seet si, ndax internat dama intéressé man.
Macha allahu taala. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen koy dénk. Bu ko defee xale yi njàng mu set wicc la ñuy jàng. Waaw, te xale yi dañuy nekk ci jàmm féex lool, macha allah. Xam naa boo ko seet see dana ci gën a développé. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen tàggu ba beneen yoon incha allahu taala. Xam naa nag yii moom bu ngeen ñu ci dul gis rek, liñ koy def dafa bariwul nag. Waaw, ñu jéggal ñu ci rek te ziyaare bu baax a baax mboolem koo xam ne si ne day yëngatu ci xam-xamu lasraar. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen jéggalu bu baax a baax. Mboolem loo xam ne si ne daal wax nañ ko fit mu doon loo xam ne si ne lu jub la, nanu jàpp ne ca sunu borom la. Bu dee loo xam ne si ne lu dëng la, sunu matadik doomu aadama dong moo nu jàpp. Ñi ngi jéggalu ñëpp te di leen jéggal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna borom seet gis, moom lañu seet si woon tey fii ci diwaanu Jaxaay. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax ci macha allah xam-xam bi nga xam ne moom la jàllale fii ci sunu télé Kuréel Vision. Di nuyu bu baax a baax a baax ku ñuy wax Gambien nekk foofu ci marché bees ci mbaaru jën yi, tubarkaal def wanteer bu am solo, di sunu premier sponsor. Ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax a baax te di ko jox wàccu waayam. Gambien borom Daaru Salaam, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci moom, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak sutura xéewal. Daw leen ngeen dem foofu noonu, foofu la wanteer bi baaxee, borom tissu yu rafet yi, borom tissu yu yomb yi, nga xam ne boo fa demee rek di nga sañ sañse bu am solo bu doy waar te doo ci fere xaalis bu bari. Gambien ñu ngi koy nuyu di ko ziare baax a baax. Sama directeur général Serigne Moustapha Diagne, ñu ngi ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, suñu borom yokk ko te defal ko ak njabootam, defal ko askan wi yëpp ci daraja Seexul Xaddim, jërëjëf moom Cheikh Issa Diène borom njënd ak lakkan. Ñu ngi siyaare bu baax a baax a baax Serigne Abdou Salam ibnu Serigne Mbacke Marema moom Cheikh Amadou Lamine Bara Diène, di ko ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla wér ko, sàmm ko te ar ko ci daraja Serigne Touba. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro yi moom laa may émission bi. Jërë ngeen jëf.
Borom jaaro yi.
وجسدي.